Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum am internet du Jëlle bi, asalaamaaleykum am internet du Sénégal diaspora. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp, di leen dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa, di leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanal la tam bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye nag dañoo jëm ci bis bu rëy, jëmoon nañ ci bis dëkk bi am tàng tàng ak ay yëngu-yëngu, ñu renvoyé bis bi. Waaye le 27 juillet ñu ànd ak ki nga xamante ne le 27 août ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Ibulaay, promoteur bi. Nee naa la promoteur bu bees nga, waaye daanaka doo promoteur bu bees ndax amateur nga, te amateur yi boo xoolee léegi ñooy tëgg làmb yi. Waaye grand combat bi war a dox ci diggante Mor Kankang ak Youssou Ndour. Waaye combat ci biir combat bi, nee naa la Anaconda dina fa daje ki nga xamante ne mooy Alliance Biram. Waaye ñaari xale yaakaar, ñaari xale yi nga xam ne boo xoolee xale yi ay xale espoir lañ, muy ci diggante Ndiaga Euro, doomu Cambérène bi nga xamante ne bu jógee waa Cambérène yëpp dañuy jóg. Waaye duñ fàtte tam ki nga xamante ne mooy Petit Zé, bu jógee Malika, Buun, Yëmbal yëpp dañuy ànd ak moom. Demoon naa nag seet si adversaire am, waaye tungu na teew ñu nataal, dañuy jox mbër mi mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ndiaga, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Matu. Xam nga, ginnaaw ba ma sante Yàlla, xam nga, di julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di gërëm sama ndey, xam nga, di gërëm sama baay, xam nga, di ñaan Sërif Abdoulaye, yàlla na Yàlla yokk leeram, taafal na si barkeem, xam nga, di nuyu moxtu axlu bayti rasul bi yëpp, xam nga, di nuyu waa Cambérène yëpp, di nuyu mafia bi 15 72 bu arrêt bi, xam nga, maa leen di béggee, xam nga, di nuyu sama copain Thiof, xam sama grand Sey Diop, xam nga, di nuyu Baye Mor, waaw.
Ginnaaw bi mbër bi nuyoo pare, dañuy tàmbalee li nga xamante ne mooy question yi. Ndiaga, lan moo la dugal ci làmb?
Ah, làmb sama bëgg-bëgg la rek, xam nga, sama bëgg-bëgg la, maa ko xool, maa ko choisir dugg si.
Yow daal yaa choisir làmb, mu loo xamante ne la métier bu metti, nga ne da ngay dugg li nga xamante ne mooy làmb.
Te dama si prouver par force, loo ko man si dara. Waaw.
Mais bu ñu ñëwee ci palmarès, nga def deux combats, benn victoire, benn défaite. Nga dem sa premier combat am victoire, mu neex lool. Nga ñëw ci deuxième combat, ñu xool sa deuxième combat, dangaa ñëw naagu. Loolu laa koy te damay xam ne mbër mi dafa ñëw naagu, yaakaar ne ku taxaw ci kanamam rek moom moo la mën. Fan nga teg loolu?
Non, du loolu sax. Combat bi daa amoon nun ma yebee rek, xam nga, ñëw ne ma teeyal, jël sa temps, te man xam woon nekk ma mbër moo xam ne damay taxaw.
Yow prib dib.
Prib dib rek ma dem. Mais bu ma jëlee na ma toogal, xam nga, faaw ma déglu seen conseil, parce que xam nga, nekk topp sama ginnaaw dafa bëri torop. Waaw, loolu laa bëree quoi, mais du leneen, du naagu, du dara. Jox naa sama adversaire cër, jox na ma cër, moo tax mu daan ma, waaw.
Mais Ibulaay, ñëw ci li nga xamante ne mooy le 17 bi ñu ko jàppee woon, yaag sa diggante ak sa adversaire muy Petit Zé, gis nga jëli naa ko combat bi, ñum ba ci digg bi ñu ne combat bi amatul. Biñ la woowee ne la combat bi amatul ak préparation bi, lan la la def?
Non, affaire bu garaaw. Combat bi ba mu yàqoo noonu, xam nga, ci semaine combat bi maa ngi toog ak promoteur bi, maa ngi am combat day am, mu ne ma waaw, xam nga, ñuy entraîné lu metti seen écurie fële, waa jàmbaar, maa ngi leen nuyu au passage, xam nga, di nuyu Kësu Lato ak Kësu Sugu, xam nga, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu écurie bi ñëpp, xam nga, ñu fa am combat tamit, xam nga, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam, ñoom Garga 2, xam nga, ñoom Boy Fadia, ñoom Talfa, xam nga, maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ndam, ñoom Dame Sène, waaw, mooy loolu. Ñoom Boy Trump war a bëre mbapat le 6 août, maa ngi koy ñaanal ndam, mooy loolu. Xam nga, combat ba mu yàqoo nag, xam nga, dépensé naa si lu bëri, perte naa sama xaalis bu baax a baax, waaw, mais sant Yàlla rek, xam nga, noonu la waroon demee. Mais le 27 août, incha Allahu rabbi, ma dikkee loolu, bu ma ko jàppee dama koy daan. Maa ko dàq bëre foofu.
Yow, kan moo la wax ma dikkee loolu tudd?
Ko xaw ma ko sax, man maa ko dàq bëre foofu, ko su ma ko téyee rek mu xam ne manul dara.
Mais yow, fan nga teg loolu?
Non, maa ko dàq bëre. Man ma xam ne lu may bëre, man tam xam lu may bëre xaju si boppam. Ma diggaloo bu abi siré, su ma nekk crise dama koy jàpp daan, amul sax ma dem te ñëw. Loolu noonu biti la final.
Mais Ndiaga, loolu yomb na de.
Nee maa ko gën a pare
parce que moom dégg nga lu mu la wax, nee na xale la. Xale am nekk ci yoon, moo la gën a nekk xale te moo la gën a saf mbër. Yow doo mbër, nee na ku xool sa kanam nga xam ne français nga.
Waaw, français bii nag mooy jeexal champion yi fi ne yëpp, sama morom yëpp maa leen jeexal, incha Allah rabbi. Man la doomu Morolan, kenn xamu ko woon nag, waaw.
Fi mu ne da ngaa bëgg a wane sa bopp.
Non, dama koy wax rek, man la doomu Morolan, kenn xamu woon fu ma jógee, man la doomu Morolan, kenn man si man dara. Moo ko jàppee dama koy daan. Maa ngi koy dégg nag, làmb ji yàqu, mu toog, xam nga, di mbel mbel, di wax di wax. Petit Zé, ma wax la dara, abi bu sifflé le 27 août, incha Allah rabbi, du ma bëre yow 30 secondes. J'attaque, je cogne et je gagne.
J'attaque, je cogne, je gagne. Bamor, Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Mais ay verre nga laal yow la da nga tiital mbër mi wala la?
Non, ñun ay bandi lan dinañ habillé xool gaay ñu mënu doon ragal de. 15 72 nan wootee. Mafia bi gaa yaa ngi nii toog.
Mais lu waral 15 72 bi?
Loolu mafia bu dëgër bi la.
Bu dëgër këj bi.
Boo dëgëru mënoo si bokk. Petit Zé, ñu ngi lay xamal benn affaire. Gis nga bu bis ba bi paas yaa génne ay sacrifice. Ginaar yi nga rey gis nañ ko. Waaw, moom la moo génne ay kii rey na foofu conteneeru ginaar.
Pour combat bi yàqu rek.
Pour yàqu, mais bi da la xay ñaan rek le 27 da nga dëggal sa bopp bu la jàppee. Waaw, joxal gaa ñu wax sax, man sama xolo fees quoi, manuma wax moo tax. Billaahi di nga gis loo musul gis, barki Seyna Issa, ñoo man ñoo ëpp doole, ñoo gën a féete xale, billaahi, voilà.
Yomb na de. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Gars yi kuy jël foofu da ngay daw.
Non, joxal gaay.
Ah, gars yi dañ ñëw bàyyi ma dama ci gars yi. Nuyu naa leen.
Waaw, ñu ngi lay fay gaan, ñu si jàmm bu baax. Waaw, làmb ji yaakaar naa wàññi nañ ko bu yàgg. Petit Zé, ñun ay finition lañ deseeg yow. Nee nga ñun ñoo rëcc, mais yaakaar naa yow moomu yaa rëcc. Barki alxuraanu karim, ñun ko amul ñaanu waajur mën noo daan, te xam naa ne amoo ñaanu waajur, te fi nga nekk gëmunu la. Mbëbës nga dëkk, tàqalong lay yendoo saxaar dong, yow xet mi ngi lay bëgg a rey. Njagoro du sa moroom, Njagoro du sa moroom, moo la mën, moo la ëpp doole. Barki alxuraan, li ñuy financé si làmb, mbëri mag yi moom la ñuy financé si làmb, te làmb yi ñun ñoo ko jëlal suñu bopp, parce que booy bi dafa am foo xam daf fa jóge mu metti lool. Amoo sens nag, parce que fi ñu jógee nga ñëw jël nu. Barki alxuraanu karim, su la jàppee di nga xam ne maafe bi tege dege doo si dara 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 dara. Yow ñaanga tàng, ñun ñooy soos bi, ñoo la mën a neexal. Barki alxuraanu karim, billaay wallaay, doo dërëm. Barki alxuraan doo dërëm. Man la cëf nag, maa wax ak yow. Signature bi am na nu mu demee, nga génn ba nga génnee ngay jéem a bandi bandi. Njagoro dong moo naaw sa kaw nga daw. Taxi nga jël, ñun oto lañ indi. Ñun ak yow yamunu. Barki alxuraan, saret ak oto mënuñu ànd sax. Yow su la dabee si péage bi di nga xam ne lépp dëgg la. Billaay wallaay.
Waaj yow da ngay daw. C'est nii la rek, làmb dafa war di neex. Xale yi ñoo moom làmb, ñoom ñoo moom, te naa la làmb xale, promoteur xale. Kon Petit Zé ak ki nga xamante ne mooy Ndiaga Euro, làmb ju neex. Ndiaga, at bi sifflé sa diggante ki nga xamante ne mooy Petit Zé, ñeme ngaa samp jaaga xeex?
Petit Zé moom moo taxawoon ne ay bandi lay àndal, ay dof, ay ñoom général Malika. Petit Zé dafa ñëw wax.
Moom général Malika kay lu tuddee boppam mooy.
Waaw, nee na ay bandi lay àndal. Ma ne ko ñun duñ bandi te bandi duñu yàpp. Te nee naa ko ban génnee signature dañ ne xaa saa waay dafa seey. Bandi du daw. Bandi dañ ne xaa saa waay dafa seey, kenn xam fu mu jaar. Te benn booy laalu ko de, dañ ne ko xaa mu seey.
Mais yow est-ce que àndoo woon ak peloton moom mu ànd moom kese?
Ma diggaloo dégg maa ngi moom si escalier yi kese, dafa ne miig ba mu génnee si bunt bi la commencé mbel mbel yi, te tapet la. Nee na man français laa, man français laa, dëgg la, merci.
Mais neen français nga, sa kanam kanam tapet la.
Mais aw du ma reculer kenn. Man du ma
Arbitre sifflé, boo reculé wul kay nee nañ bu ngeen dajee mu neex.
déggoo ma De, du ma dawal kenn. Ma digaloo déggoo ma de, mu neex mu naqari ko, le 27 août bu Yàlla yóbboo jàmm ma daan ko jëla bu rëy.
Mu ngi nii nga ne ko.
Ma digaloo le 27 août incha allahu rabbi, bu Yàlla defee jàmm ma daan la jëla bu rëy. Déggoo ma de, jour si waa Mbëbës ñëpp dina la bàyyi. Manul dara. Ma dikkaloo ban lan la fi bëre, kan la fi daan, daanu fi kenn. Waaw.
Lekkul sax.
Waaw. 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 Non, dafa jamais. Man lépp lu may bëre man la sama xel bu sell laay bëre. Man instant yii nii sama xel dafa dal. Maa ngi si écurie bu mag jàmbaar, xam nga, di sant Yàlla. Maa ngi entraîné chaque jour. Waaw, boo ñëw sax ñu woo la, xam nga, di leen nuyu au passage. Xam nga tamit am na sama waa mafia fii, am na ñoo xamante ne xam nga caabi da leen féete ginnaaw, maa leen ñaanal, xam nga, mooy loolu noonu. Ñu génn si jàmm ak salaam, xam nga, gars yi leen di taxal rek, defuñ dara, waaw.
Waaw, noonu la, loolu yàgg na ci koñ. Chaque jour ñu wax ko, nee naa la ki nga xamante ne mooy juge bi nga xamante ne surtout ki nga xamante ne moo nekk Pikine, xaw ma Géejawaay. Gars yi chaque jour dañuy kalaame ga booy li ngeen leen di tëj bari na trop, ay 2 ans, 3 ans, 4 ans rek la ñuy dégg, ay 2 ans, 3 ans, 4 ans rek la ñuy dégg. Del wàññi peine bi bu baax a baax a baax a baax, ndax ay doomu aadama lañ, seen yaay yaakaar leen, seen baay yaakaar leen. Boo leen tëjee ci kaso bi neen ràpp rek day metti ci ñoom trop trop trop.
Ay nga ne arbitre sifflé.
Non, arbitre sifflé moo tee ma déggaloo laal suuf incha allah. Woo mënul bëre, maa ko dàq ba ma koy jàngal bëre. Loolu mënul bàyyi loolu biti la Déggoo ma de, ku xef doo gis jël.
final. Le 27 yaa koy jàngal bëre. Lu fay neex ku koy def?
Ma déggoo ma, lu fay neex man la. Déggoo ma de. Gars yi lu ma leen wax mooy sangu leen ba set. Ñëw toog si kaw jënd seen lu sedd. Waaw, tegle seen tànk. Yaa ne gang su ma ko jàppee mu jug. Ko du pour du maag moom.
Nga ne boo ko jàppee?
Déggoo ma, gan xam nga moo koy daan. Ah, xam nga moo koy daan. Gan gaa yi ne le. Kee toog moo koy daan. Waaw, wal fana. Ke mooy wal, waaw.
Ba moo jëlal ma koy toog. Nee na kee moo koy daan.
Gan gi waaw.
Teewuñu sax barki alxuraanu karim.
Aja jë jox ko.
Salaamaaleykum, ñu leen di ziar, di leen bëggee bu wér a wér a wér, di jégaluwaat bu baax a baax a baax si tardement bi. Di leen wax nag, xam nga rek, waaw, yàggatul quoi, jaratul ay wax ju bare ak ay lim-limal. Booy bi ndaanaan la, champion la, deux combats la def, àdduna ñëpp xam ko. Kii Ndiaga international la quoi. Petit Zé moom, waaw, bu dëgg jotee moom kooku man mii sax man bu arbitre nee woon prip, barki alxuraan moo doxee si kaw mu daw, waxuma la kii. Kon loolu du làmb quoi. Kon gars yi wuy ma bis baa nu muy demee comme naan waaw ceeb ambiance dañuy suus jóg leen. Aywa doo bi de da ko waree teewuñ sax, yàlla baax na quoi.
Ay ca ambiance bi neex na, dañuy jox mbër mi mu tàggatoo rek, mu daal di woote nag. Mbër Ndiaga, looy tàggatoo ak ñooy woo si combat bi?
Waaw, combat bi xam nga maa ngi woo waa mafia, waa mafia Ndiagoro alaya Cambérène bi, xam nga Parcelles, Yoff, Ngor, Ouakam, Diamaguène, ah mafia, waaw, ak mafia CFA bi, xam nga mafia bu dëgër këj bi, xam nga maa leen di woo, di woo waa conva baq yi, xam nga sama mbokk mooli ogo ogo yi, maa leen di woo si làmba ji, xam nga di woo waa Yoff, xam nga waa Diamaguène, fépp am naa fa ay mafia, xam nga di woo waa Gambi, waa Gambi, non Malika kii déggoo ma de, daw laaxu la, déggoo ma de, dëkkul fii, dëkkul Malika de, dañ ko dalal, waaw kese daa paas ñëw, kii du dara, kii dañ koy nandal. Daneen ka ma digaloo ma lay ñaan bi affaire boo ñëwee di signaler del xool lu ngay sol, waaw ma digaloo, waaw ngay ñëw télé di wax sa tubéy, loolu kenn du ko def, waaw loolu rafetul, waaw xam nga di woo sama tata Rama, ah maa ngi koy woo daaf di maire, maa ngi koy woo monsieur le maire Doune Pathé, xam nga di woo maam Ngoy Diop yaa maam, xam nga maa ngi koy woo si làmb ji, di woo xam nga ñoom Jinaan, ñoom Mësay, ñoom Liwaas Fall, xam nga ñoom Dieng France, Pape Samba, xam nga sama waa famille maa ngi leen di woo, waa États-Unis, xam nga kon benn sama papa Ndione, sama papa Mbaye, xam nga sama bàjjen Ami Samba, sama mag Liwaas Samba, Seydi Raan, Pape Ali, Pape Matar, xam nga Aliou, famille bi bàyyiwuma kenn, maa ngi leen woo ñoom ñëpp ñu jàpp si làmb ji, xam nga làmb ji du fee ba digaloo su ma ko jàppee day tëdd par force, loolu kenn mën si dara, ko maa ko dàq bëre, ko xooluma ko sax, xam nga ngeen di comprendre abi bu sifflé, loolu rek laay ñaan, xam nga di woo ñëpp, man bàyyiwuma kenn, di woo ma mafia unité 11 alaya guy gi, maa ngi leen di woo, xam nga ñu ngi doon waaj combat bu baax, asiko yi ñu ngi doon waaj, xam nga ñu ñëw teew si làmb ji, xam nga di woo mafia, xam nga fan si këram Ndiago Euro bu góor bi, xam nga ak bu jigéen bi, xam nga ñu ngi jàpp si affaire yi bu baax a baax, di woo sama grand Seydiop, xam nga waaw mu ngi may jàppale bu baax, mu may conseil, xam nga heure entraînement su jotee mu ne ma saa foo nekk, xam nga loolu di kontaan di rafetlu loolu bu baax, di nuyu sama maam Faati Góoro Lo, mu may ñaanal bu baax a baax a baax a baax, xam nga may ñaanal bu baax tamit, xam nga te maa ngi gis avancement, waaw léegi laay fils de Lirou, xam nga sama copain, maa ngi koy ñaan mu tane jàmm ñëwaat si làmb ji, waaw ko sama waay la, barki alxuraanu karim, fils de Lirou maa ngi lay ñaanal, xam nga nga wér ak jàmm, ñu tegaat si yoon bi, waaw làmb da nga ci am place, waaw.
Ay ci jaajëf.
Giro Seras quoi. Waaw di ko maasaw bu baax a baax a baax, xam nga làmb nii la, tey day neex suba bu naqari, xam nga mais yàlla moo ko tuddee nii, beneen lu si kanam mooy dàq, sama waay la, xam nga di woo waa ñoom mafia ñang baalo, xam nga waa mafia alikor ninta 5 bi yëpp maa leen di woo, waaw yëpp sama waay la, mafia 12 37, xam nga Wirsee bu boy jee alaya PA bi, maa ngi leen woo ñoom ñëpp, waaw. Pare naa, nice.
Waa ay ca rendez-vous kon le 27 août, ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Ibulaay. Waaye li mu wax rek di masaw ki nga xamante ne mooy fils de Lirou bu baax a baax a baax. Moom borom baax la, Baay Faal la. Ndeysaan, ku mu gis rek da lay yéene jàmm. Ñu ngi koy wax yàlla na am tan bu baax a baax a baax ba mën a dellusiwaat ci li nga xamante ne mooy làmb, ndax xalal te dafa bokk ci làmb. Su jógee Cambérène yëpp dañ koy topp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëmaat Baye Mor encore une fois bu baax a baax a baax, borom ñaari galon yi. Yaa mën, yaa ëpp doole.
Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, xam nga maa ngi koy woo si laa moo leen ko tuddee, xam nga mu jàpp si billet yi. Papa Sow tamit, xam nga jàpp si billet yi bu baax a baax. Waaw, Père Mansour, waaw, day jàpp si billet yi, mooy sanu lii. Waaw, yaa ma gën a xam Père Mansour, xam nga mooy sanu président, mooy loolu, waaw. Gars yi bëri dañ dem stade. Su ma ñëwaatee combat bii nii, gars yi bàyyi, incha Allah rabbi damay confirmer loolu bite la final bu kenn tiit. Loolu maa ngi ko wax de, bu am bàyyi yow man ma dikkaloo kooku.
Du fee. Le 27 août daal la ñuy xam ba xam fee la wala du fee. Kon rendez-vous le 27 août.
Nee na ma dëggal sama bopp, ñu sampa jaagay raak. Barki alxuraanu karim, bu dëggalee boppam ma dóor ko mu daanu. Barki Seydina Muhammad, ma diggaloo boo dëggalee sa bopp ma dóor la nga daanu. Kooku maa ko long, maa ko large, kooku lu ëpp lépp lu am si làmb maa ko ëppale. Lan la ma ëppale si làmb? Ma diggaloo loo ma ëppale si làmb?
Ayca Baye Mor.
Orola orola ni baabu ñuul bi kese orola orola orola.
Ayca jaajëf. Wa ayca sant nañ, gërëm nañ ñëpp. Yaa mën, yaa ëpp doore, borom ñaari galon yi, chéri Aja ak Jama. Kenn du yow ci rek, kenn desul. Tëj na bunt.